Chers amis fidèles de la chaîne TDI, dal leen ak jàmm, di am mbégte ak kontaante saa su nekk di ànd ak yéen seen émission les 45 minutes de TDI, comme niñ tàmm di ko defee saa su nekk altine bu jot bu 21h jotee. Ñuy am mbégte ak kontaante di fi organiser ay débat yu am solo lool ci ay thèmes yoo xamante ni itam ñi ngi siy dalal seen xam-xam dina màcc si lu ni mel. Tey nag ñuy waxtaanee thème boo xamante ni nag moo nekk actualité, jaadu askan wi kenn ku ne xam lu say sa cër ak aussi boo fa demee lan nga fa war a taxawee. Bala ñoo ñëw di leen présenter li nga xam ne mooy thème bi, dinañ ko dalal, jox ko kàddu gi mu nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan à travers TDI. Moom Seydina Omar Ba, ngeen xàmmee ko lool, macha Allah, à travers les réseaux sociaux, muy def ay jàngat ci par rapport ak situation yu bari, macha Allah, nit ñëpp di ko bàyyi xel. Tey ñu am mbégte ak kontaante dalal ko si les 45 minutes de TDI. Ginnaaw loolu dañ koy jox kàddu gi mu daal di nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo koy seetaan à travers TDI. Bu ko defee ñu daal di ñëw rek présenté leen thème bi nga xam ne tey war nañ ko waxtaanee, daal di def nañ daa def rek dugg ci kër kilifa diine, siyaar leen, daal di door li nga xamante tey ji nii mooy waxtaan wi. Seydina Omar, ñoo ngi lay nuyu, di am mbégte ak kontaante baax di bokk ak yow plateau TDI, di la bàyyi nga nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan.
Ñoo ngi lay fay nuyoo, sëñ Cheikh Bamba, di sant bu baax ci dalal bi ngi ñu dalalaat ci plateau bu am solo bi. Xam naa xaw naa fi gëj, waaye man yitte yi moom xaw a tënk léeg-léeg, waaye su ma sañoon duma fi gëj. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, di nuyu équipe technique yi TDI yëpp ak ñi nga xam ni ñëpp ñooy jàpp ci liggéey bi te di ko jëmale kanam. Di nuyu tamit kilifa diine yi ñuy bàyyi xel ak ñi nga xam ni ñëpp ay sénégalais lañu, ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Waa France nag maa ngi leen di beral loxo ci nuyoo bi, ndax man lu ma marqué la France, jaar naa fa, yàgg naa fa lool lool, waaye fi mu ne nii xaw naa faa gëj, ndax fi mu ne daanaka Sénégal laa gën a bëri tànk. Waaye maa ngi leen di bàyyi xel bu baax, di ànd ak ñoom liggéey yëpp, di sant bu baax tey bëgg ci jotaay bi.
Bala maa ñëw ci thème bi, am na combat bu am solo bu ngeen doon mëne, fu ngeen ci toll ci par rapport ak cherté billet d'avion yi?
Waaw, CRBA, comité collectif de la baisse des prix des billets d'avion. Effectivement loolu, bon, li tax déggatoo ci dara pour le moment, dañoo gis ne autorités yi commencé woon nañ cee dox ay jéego. Te en réalité li taxoon a jóg collectif boobu mooy yëgle ko. Parce que nit ñi seet xam nañ ni billet yi cher na, waaye dañoo jàpp ni kuy nekk bitim réew rek war nga koo mën a fay te doo ci am problème, alors que du diis la loo xam ni boo amee famille war leen a indi Sénégal, c'est vraiment pas facile. Donc autorités yi gis nañ ni commencé nañ cee dox ay jéego, donc ñu may leen tuuti ñu xool ba xam ñoom dinañ ci am solution wala déet. Te it ñu leen di invité aussi ñuy waxtaan ceeg ñi nga xam ni ñooy les techniciens du collectif, su ko defee solution ya gën man cee am. Mais loolu moom lu permanent la, loo xam ni ba fi mu ne nii ñaa ngi koy jooy, amaguñ ci saafara.
Ok, jërëjëf, mu nekk la am solo. Ginnaaw loolee itam ñu daal di def nañ daa def rek dem sa dëkk bu tedd ba di Touba, ziyaare Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, ñaan suñu borom defal ko tawféex ba liggéey bi nga xam ne nag moo ngi koy liggéey maamam ja Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, suñu borom kattanal ko ba mu àggale ko ci lu kawe njortem. Noonu itam la ñuy def foofee ci Tivaouane, Jàmmalaay, Yoff, Kaolack, Medina Baye ak fépp foo xamante ne si ni kilifa diine moo ngi fa nekk di ñu bàyyi xel jamono ji di ñu déglu itam, ñoo ngi lay ziar baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ziar, di la ñaanal tawféex taysiir ba lépp loo xamante si nag su mu nga ko bëgg koo liggéeyal sa maam, suñu borom kàttanal la nga liggéey ko sa teeyu bakkan. Jërë ngeen jëf mbokk yi, di am mbégte ak kontaante. Ginnaaw présentation bi nga xam ne moom Seydina Omar Ba def na ko, dañuy ñëw présenté leen thème bi nga xam ne nag tey moom la ñu war a waxtaane, mu jëm ci wàllu actualité. Yéen ñëpp gis que ni jamono ji ñoo ngi dëtmal ay élection, di ay jongante di fal ñi nga xamante si nag ñoo war a toogal askan wi foofee ca pencu ndaw réew yi. Ay laaj nag bëri ci lool: ku fay dem, noo fay demee, noo fay nekkee, lan moo fay say responsabilité, lan mooy itam sa rôle foofee ne. Ndax wax dëgg Yàlla bëri na ñoo xamante ne si ni ñoo ngi votel ay nit ñuy dem foofee ca pencu ndaw réew ma di assemblée, waaye amaana lu si bëri duñ ko maîtriser, duñ xam itam la nga xam ne moom lañ fa war a nekkee, lu dul toog ka leen investir ñu koy nekk di ko xalamal ak a gitaaral. Est-ce que tey loolu moo nekk rôle ña fa war a dem? Loolu it lépp dinañ ci ànd ak waxtaan ak Seydina Omar Ba, moom mi nga xamante ne xam-xamam màcc na si wàllu mi la, ndax day def ay recherche, nekk itam écrivain. Dinañ ci waxtaan ci lu yaatu. Ñu door ko rek ak première question bi nga xam ne moom Seydina Omar moom lañ koy njëkkee. Ñu gis que ni campagne yi door na boobee ba tey, am na si ay tension, ay xët-xët yoo xam ne ñoo ngi ko si nemmeeku. Sa jàngat, sa analyse ci par rapport ak mbir mu ni mel.
Ok, jërëjëf sëñ Bamba. Xam naa bu ma sañoon sax, loolu nga njëkk a wax moom rek la ñuy waxtaanee ci réew mi, rawatina ci législative, muy ànd lan mooy taxawaayu ki nga xam ne moom la ñu fal def ko député.
Waaye loolu nga wax, tension yooyu, li ko indi mooy nit ñi daanaka lu ci ëpp, surtout bu ñuy wax ci wàllu politique, dañ dul wax wala ñuy jëflante ci fond, maanaam li nga xam ni mooy yokku mbir mi dëgg-dëgg. Lu tax ñu bëgg dem Assemblée nationale ak lu war a lu tax a jóg Assemblée nationale. Loolu bariwul lu ma koy dégg ci wax ji. Ba tax na ay wax moom, su fekkee ni dafa jëm ci ay nit, bu xesee dal ci nit ñooñu rek, ñooña dañuy yëkkati ay kàddu ñoom it jëmale ko ci ñeneen. Te kon damay wax ni violence verbale foo ko fekk muy jiitu violence physique. Te violence physique gis nañ ko fi, gis nañ aussi violence verbale. Man nag amoon naa yaakaar ne xëy na Sénégal romb na foofu ci wàllu politique, rawatina maturité démocratique bi nga xam ne xamel nañ ko jaar-jaar bi nga xam ne am nañ ko le 24 mars 2024, te mu jaaxal àdduna bi yépp. Ana nan la Sénégal def ba génn ci guuta gi nga xam ne moom la nekkoon ci wàllu politique, ñu wëlbatiku delluwaat ci loo xam ni dafa mel ni dañuy reculer en arrière, maanaam di xeex, di xuloo, di waxante lu ñaaw. Te fekk man dama yaakaar ne jaru ko. Dénk ma rek, yaakaar naa jarul xuloo, jarul xeex. Kon buñ duggee ci wax ji, da nga gis ni ñu ci bëree bëri en réalité xamuñu lan la ñuy li ñuy wax lan la, c'est-à-dire député ak kuñ fal, lan moo tax ñu fal ko ak lan mooy rôle am dëgg-dëgg. Loolu moo tax xëccoo di am, parce que njariñ yi nga xam ni moom lañ ci gis ak avantage yi xëy na mooy tax xëccoo bi di am ci wàllu politique. Donc loolu ñu bañ a aussi jàpp ni lu bees la, parce que Sénégal violence politique yàgg na fi. Donc depuis Senghor, je crois que l'une des plus terribles violences, c'était en 63 bi nga xamee ni def nañ première élection présidentielle bi, te candidat bi fi woon moom rek moo doon candidat, muy Senghor. Opposition amuloon candidat booba. Bi ñuy protester, bi ñu leen di maté, il y a eu 40 morts officiellement, mais apparemment il y en a eu 100 avec 250 blessés. Donc violence politique dafa yàgg, mais yaakaar naa Sénégal war naa mën a weesu fi nga xam ni fi lañ toll, muy di xuloo ak di xeex ak ni nga yow tey wax sur le fond, parce que nag réew mi nag toll na foo xam ni yaakaar naa ne soxla nañu ñu jublu nag ci liggéey bi.
Ci liggéey bi, ok, jërëjëf. Mu nekk point bu am solo. Bala ñu ko tëj rek, ni nga ko gisee, tension yi daanaka ñu ngi ko nemmee ko ci région yi nga xam ni ñoom candidat yi fa lañ doore seen campagne, njeexitalu campagne, ñoom ñëpp nar a daje biir Dakar. Ban message de sensibilisation ngay wax population bi nga xam ne tey jii nii ñoo dëkk biir Dakar ak ñi nga xam ne tey jii nii ñooy woy politiciens yi nekk ci zone yu sori yi wala rek daje fii ci biir Dakar?
Mu ngi noonu. Dakar moom, bu ñu deful ndànk, tension bi dina fi bari lool, parce que ñu ci bëri dañuy bëgg a terminer seen campagne électorale fii. Waaye yaakaar naa ni population bi ci seen bopp, parce que nag booy xool dëgg-dëgg, en réalité ñiy xeex ak a xuloo ak a ŋaayoo mooy ñi nga xam ni ay acteurs politiques lañ. Mooy les vrais hommes et femmes politiques ñu tudde seen bopp ay politiciens. Te man ma wax ni baatu politicien, nit waru ko tudde boppam, parce que amul benn sens nga jël lu mel ni politique, nga xam ni sacerdoce la war a doon, nga def ko métier. Comme mécanicien, comme plombier, nga ni politicien yow. Kon loolu rek ci ngay xëy di ci gont. Te ñooñu en réalité ñoom ñooy xeex ak ko xuloo, di empêcher population bi ñu nekk ci jàmm, parce que nit ñi nga xam ne ñooy wote ji, boo leen jëlee comparer leen ak ñi nga xam ne ñooy campagne ak di organiser meeting yi ak di xeex ak a xuloo, loolu y a même pas photo. Donc en réalité ñi nga xam ne ñooy briguer le suffrage des Sénégalais, ñoom ñoo war a jàmmal Sénégalais yi d'abord, parce que Sénégal ci jàmm ak dal ci la mën a jógee dem voté ji. Te de toute façon loolu noonu foofu la ñuy mujj. Sénégal saa yuñ fi xuloo, xeex, dem ak dikk, fañ koy régler mooy dañuy xaar nit ñi ca mbañ gàcce wa, ñu dem voté. Li fi xaw le 25 mars 2024, yaakaar naa ni war naa jàngal ku ne. Ki ñu fal moom jàpp xamoon na, jàppul woon ni sax dana mas a falu ci àdduna. Donc moo ko waxal boppam. Donc Sénégalais yi lañ war a gën a lañ war a respecter seen tranquillité, respecter seen maturité, respecter seen liberté aussi. Parce que man fan yee rek am na fu ma doon dem, mais mënuma dem parce que dañoo bloqué yoon wi, parce que ay nit ñoo doon manifester ak di xeexoo ci biir Dakar. C'est pas normal. Am na réew yi nga xam ni ñoom la ñuy tudd ci démocratie, daanaka vote mën na fa am sax doo ko yëg, parce que nit ñi campagne électorale duñ ko defeti ci anam gii ñu koy defee ñun, nga xam ni dañuy jàmmarloo, di waxante lu ñaaw, di xuloo. Bu vote jotee, xam nga ki ngay war a woteel, parce que yónnee na la programme am wala déglu nga ko, doy na la nga dem votel ko.
Nga dem.
Loolu yaakaar naa mooy fi ñu war a Yeggal débat bi, me semble-t-il.
Yeggale débat bi. Jërëjëf moom Seydina Omar, mu nekkoon ñaari points yi am solo yoo xam ni mënuñu woon ko bañ a waxtaanee avant ñuy dugg ci li nga xamante ne si nag mooy sujet bi nga xam ni moom la ñu war a waxtaanee foofee ci Assemblée nationale di pencu ndaw yi réew mi. Comme ni nga ko waxee, Seydina Omar, ginnaaw nag assemblée bi nga xam ne tey jii nii moo fa nekkoon, daanaka yàgg nañ fa, yàgg nu fa, ndax boo defee ab xayma nag daanaka mën na ni 2 at lañ fa def. Tey jii nii boo fa doon def bilan, lan lay doon?
Alors, bilan bi moom, defe naa ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Mooy législature bi moo doon 15e législature bi. Kon ci lañu ci voilà bi ñu jëm. Donc bi nga xam ni ci lañ génn, ci lañu njëkk a gis li ñuy wax un équilibre des forces, nga xam ni majorité mécanique bi nga xam ni moo fi daan am, nga xam ni chambre d'enregistrement la Assemblée nationale di doon, loolu amul. Loolu it mooy li ñëpp doon sàkku, parce que bi ñuy def campagne électorale bi, loolu lañ doon wax, nañ ñu jox majorité opposition bi ngir li nga xam ni moom la fi président bëgg a doxal te mel ni bëgg fee sax la bëgg ak lu ko neex def, loolu du am. Waaye bañ ca yeggee, gis nañu wax dëgg Yàlla ay individualité yoo xam ni gàcce ngalama, parce que taxaw nañ taxawaay boo xam ni député digne de son nom, député dëgg-dëgg noonu lay taxawee. Jërul may cité, yaakaar naa ni su ma waxee loolu dinañ xam ñi ma jubloo wax. Waaye am na ci ñoo xam nag, wax dëgg Yàlla, da nga naan sax nan la ñu def ba yegg Assemblée nationale. Waaw, ndax koo xam ni boo waxee da nga xam ni kii en réalité xamul sax lan mooy assemblée, xamul histoire am, xamul lan la assemblée di jariñ cim réew, xamul rôle dëgg-dëgg député. Parce que man damay wax ni ab député su taxawee ni am na ku ko fexoon, man wote rek, wote rek, lu ñëw ma wote, xooluma, liiruma, jànguma li ñuy indi, lu ñuy indi rek ma wote, ndax man diw moo ma fi indi. Kooku xamul en réalité lan mooy député, parce que légitimité bi ko fal moom ba man laa wax, ba nga mën a wax ni moo la indi Assemblée nationale. Yow légitimité boobu wala bu ko ëpp moom nga am, parce que suffrage universel direct la ñuy fale député yi, moom la ñuy fale président de la République aussi. Waaye loolu dafay dellu ci li ñuy wax Sénégal, à chaque fois da ngay dégg ñu naan séparation des pouvoirs, mais boo xoolee kenn, les pays sérieux waxatuñ séparation des pouvoirs, parce que xam nañ ne en réalité, concrètement, séparation des pouvoirs amul, mënul am. Équilibre des pouvoirs la ñuy wax léegi. La notion a évolué, parce que loolu Montesquieu moo ko indi woon dans l'Esprit des lois, wax ni il faut que par la disposition des choses le pouvoir arrête le pouvoir. Mais équilibre des pouvoirs mooy lan? Mooy Assemblée nationale xam rôle am, xam ni dafa war a contrôler l'action du gouvernement, dafa war a évaluer les politiques publiques, dafa war a tamit voter les lois yi nga xam ne ci la réew mi di doxe. Kon dafa mel ni Assemblée nationale sax moo ëpp solo président de la République, moo ëpp solo pouvoir judiciaire bi ñuy wax. Man du ma wax sax pouvoir judiciaire, autorité judiciaire lay wax. Lu tax loolu? Parce que am réew, bu ñu nee état de droit, mooy état boo xam ni day doxal yoon ba pare tënku ci yoon. Doxal yoon nag, kon ay loi koy def, tënku ci yoon, ay loi koy def. Kon kay voté loi yi kay, xanaa kooku moom mooy le cœur de la République. Voilà, kon moom mooy voté loi yi ba tax autorité judiciaire sukkandiku ci loi yooyu ngir lijjanti problème yi am ci diggante citoyens yi. Loi yooyu aussi mooy tax président mën a doxal, parce que président, c'est l'exécutif. Maanaam exécuter, dañ laa exécuter loo. Yow kenn voté loo la ay loi. Donc kay voté loi ya ba tax ñu mën a juger ay nit, régler différends yi, ba tax président man di doxal, kooku xanaa war naa xam dignité am, war naa xam centralité am ci mbir mi. Mais nag malheureusement ñun séparation des pouvoirs waratuñ koo wax, ndax boo xoolee président de la République, bu ñuy constituer liste yeeg yëpp, dañ naan président, bon, fi mu ne président bi nekkatul, amatul ndomba tànk ci parti am, militant la rek. Waaye ku ne xam na ni moom mooy wut majorité. Donc ñi nga xam ni ñooy nekk ci liste yi, en réalité ci moom lay jógee. Bu ma nee moom nag, peut-être je parle aussi du premier ministre. Donc ña fay dem ba fi mu ne nii, ñoo leen fa yóbbu. Donc système bi changé gul. Ma yaakaar ni xëy na dinañ ci ñëw ci kanam, mais mode de désignation bi xëy na mooy tax ñuy li ñuy ñaawlu ñu di ko ñaawlu. Mais si on donne peut-être une majorité à l'actuel régime, ba ñu mën a soppi Li ñu wax ni dinañ ko soppi ci réew mi, yaakaar naa ni dignité dina ñëwaat ci député ba mu xam dëgg-dëgg lan mooy taxawaayam.
Ok, yaa ngi ko doon wax, mu nekk lu am solo ci par rapport ak foofee ci Assemblée nationale. D'habitude lañ doon faral di gis, maanaam régime bi fi nekk moom mooy ëpp ay député, buñ ko mënee waxee foofee ci biir Assemblée nationale. Ñu doon gis ñenn ñi nga xamante ne ñoom dañ doon tëdd rek, buñ jekkee-jekki ni ñoo ngi voté nangam, ku ànd na yëkkati loxo, nga jékki-jékki ku dekki-jékki jëf nii, moom xamul sax la muy yëkkati loxoom lan la. Tey jii nii ñu gisaat beneen assemblée bu nar a ñëw. Boo xoolee campagne yi, kenn ku nekk ak kàddu yi nga xam ne ñoo ngi koy yëkkati, am ñoo xam ne te aussi am na loo xam ne ñoo ngi koy proposé li nga xam ne mooy askan wi. Est-ce que tey jii nii ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di xeex à ce que nañ fexe ba assemblée ba opposition bu ëpp fa doole, de telle sorte que dinañ mën a surveiller li nga xamante tey jii nii mooy liggéeyu gouvernement bi, dinañ fexe itam ba askan wi comprendre exactement li nga xam ne tey jii nii président bi ak ñi nga xam ne ñoom la àndal, ministère yeeg lu mu ci mënti doon, dinañ mën ni saytu ay liggéeyam? Ñooñu itam bu dikkaatee ci seeni campagne, nga ne dégg nañ ñu jox majorité biir assemblée ngir liggéey bi nga xam ne bëgg nañ koo liggéey ñu def ko na mu waree. Est-ce que tey jii nii loolu du nekkaat li nga xam ne tey jii nii moo fa amoon rek ci jamono yi ñu génn?
Absolument. Léegi loolu, man pour man, li leen di départager mooy contexte ak responsabilité. Contexte bi mooy opposition bi muy wut majorité di wax ni dañoo bëgg cohabitation ak yooyu. Boobu yaakaar naa réew mi toll na foo xam ni jàpp nañ ni pouvoiru président de la République ak exécutif war nañ koo mën a arrêter wala ñu wàññi ko. Sànq dama laa wax équilibre des pouvoirs, ni la Montesquieu, il faut que par la disposition des choses le pouvoir arrête le pouvoir. Kon maanaam président de la République, doole ji mu am ci Sénégal ba fi mu ne nii, ah, parce que doole ji ba fi mu ne nii, président même doole ji la am, mais dangerosité bi maanaam da nga koy xam su ku mel ni ki fi nekkoon par exemple. Moom nga xam ni am na benn tempérament bu mu am boo xam ni mooy révéler dëgg-dëgg nag fragilité suñu institution. Parce que day wane ni président moom en fait lu ko neex def ci Sénégal. Parce que imaginez, sëñ Bamba, ñu ni élection yi, ñu ni président 5 ans lañ ko fal. Kon xam nañu buñ ko falee kañ lañ ko war a falaat. Yaakaar naa, parce que boo calculer rek di nga xam ban date ci 2024 la élection yi waroon a am bañ jàpp ko. Pourquoi ñuy jox président la latitude wala pouvoir muy convoquer ay collège électoral? Loolu mooy lan? Man pour man loolu amul benn sens bu dul yokk président doole, xamal ko ni yow rek yaa fi nekk, si bien que ba mu ko soobee dafa ñëw rek def benn discours, ñu aj élection yi, parce que ñu ngi naan ajuñu élection yi, mais réussir na ko.
Si.
Aj nañ élection yi, mais la mu bëggoon la amul.
Si.
Mais dàq nañ élection yi waroon na am février, ñu yóbbu ko def ko mois de mars. Ci kàddu kenn nit koo xam ne dañ koo fal, mu war a jaamu soxlay askan wi, wëlbatiku nekk seen kaw. Donc je crois que contexte boobu ci lañ waxee woon ni il faut vraiment que Assemblée nationale nekk un contre-pouvoir.
Loolu moo indi woon séparation des pouvoirs, ñu fexe ba président bi génn.
C'est ça. Ñu au moins essayer ba président doole ji mu am, nga xam ne suñ ko bàyyee dina def lu mu bëgg ci réew mi, ñu ni kon nañ ko arrêté. Boo xoolee aussi fu mel ni Conseil constitutionnel, le pouvoir judiciaire la, l'autorité judiciaire, ñoom aussi rôle bi ñu ci joué, ils ont arrêté le pouvoir du président. Donc institution yi, man pour man, 2024 wane na ni su fekkee ay nit ñu am valeur, ñu xam seen bopp, ñoo ko incarné, ñoo ko yor, ci lay amee dëgg-dëgg, ci lay jouer dëgg-dëgg leur vrai rôle. Voilà. Léegi contexte mooy loolu. Kon opposition bi muy wax ni nañ leen jox pour opposition majorité wala boog ñu def cohabitation, loolu moo taxoon. Responsabilité mooy lan? Mooy bloquer Assemblée nationale. Képp ku ko bëgg a def, waruñu laa jox majorité Assemblée nationale. Man loolu laa gëm, que tu sois de l'opposition ou du pouvoir, parce que pour man dafa war a jouer le rôle d'équilibre ak contrôle, mais warul la nekk une source de blocage systématique boo xam ni lu ñu fi indi kenn du jàll, wala nga bëgg a fayantoo, def jël pouvoir bi def ko pouvoir fayantoo. Donc nit ñi bu ñu amee responsabilité, pour man, même su opposition bi amoon majorité fi mu ne nii, réew mi war naa mën a continuer dox. D'ailleurs damay wax leneen sax, bu fekkoon responsabilité de am nañ ko, ñi nga xam ne ñoom lañ fal, waroon nañoo mën a bañ a tas assemblée bi. Je crois, man am naa ci xalaat, ah, yaakaar naa am na approche yu ñu mënoon a am ba assemblée bii Ñu bañ koo mën a tas. Parce que loolu amoon na fi.
Am na ñu wax si ay kàddu que dañoo dikki di leen testé am projet de loi bu ñu fa yóbbu. Gars yi gàntal leen ko.
Waaw, mais loolu xam nga lu ko lal loolu.
Ñu xam ne ñii nii buñ continuer ak ñoom luñ nar a liggéey ba DPG bu ñu jàpp ko mujjul am mu ndikkaat ay coow yoo
Xam nga loolu lu ko waral. Contentieux politique boo xam ne moo fi am, ñun ñëpp fi la ñu fekk. Ah. Contentieux bu metti, xeexoo bu méttee métti boo xam ni moo fi am. Ba ñu gagné élection yi, opposition bi gagné élection yi ni mu ko gagné, nga xam ni musula am. Jóge opposition ñëw gagné premier tour, musula am. Donc contentieux politique la moo indi loolu. Donc ñu ci bari dañuy daal di fàtte réew mi, fàtte le fond du travail, fàtte le rôle de l'Assemblée nationale, nekk ci politique politicienne, nekk ci guéguerre. Loolu moo indi bon président gis ni lii bu ko bàyyee yaakaar naa ni du sotti. Donc il a fait ça. Mais moi j'ai regretté ça, non pas parce que xalaatuma woon ni dañ ko war a tas, mais dama yaakaar ni dama ni c'est dommage quoi. C'est dommage que Sénégal yëg amuñu maturité bu toll ni te amoon nañ ko fi, parce que amoon na fi ay élections yoo xam ni président dafa ñëw fekk fi majorité boo xam ne du majorité am, mais fexe na ba jàllale ko. Mais dama foog ni boobu ay personnes responsables ñoo ko seqoon. Mais ñu ñëw en 2024 mënuñoo liggéeyal Sénégal parce que ñu ngi xeex sur le plan politique. Loolu je l'ai trouvé assez dommage quand même.
Ok, jërëjëf. Mu nekk lu am solo loo xamante ci tey jii moom la ñuy waxtaanee, ndax soxla na askan wi xam ne dinañ si ñëw li nga xam tey jii moo war a nekk rôle député foofee ca biir Assemblée nationale. Waaye bala ñoo dugg foofu rek, dañuy jeexal ak benn point ci par rapport ak assemblée bi nga xam ni moom la ñëpp di xaar, mooy une assemblée de rupture. Est-ce que lu nu mel yaa ngi koy xaar?
Waaw, ah man de maa ngi koy xaar. Xawma nag dina amam déet, parce que nag sëñ Bamba, xam nga palin wii ñuy fal député yi, nga xam ne dara soppeeku ci. Loolu sax peut-être mën nañ cee wax ñaari baat. Mooy benn bi raw gàddu la, bi ci des proportionnel la. Raw gàddu mooy 112 députés yoo xam ni ci département yi lañ leen di fale, ak huit circonscriptions de la diaspora, muy 54 circonscriptions. Fu ci nekk am na ñu fay fal ñoo xam ni nañ leen di fale. Man pour man moo njëkk a garaaw. Yaakaar naa li ñu war a njëkk a def bu assemblée bii taxawee, bokk na ci ñu jublu ci soppi assemblée bi ci boppam, nañ fa yóbboo nit ñi.
Fa yóbbu nit ñi.
Ndax imaginez bu fekkee ne 100 personnes ñoo voté, man su ma amee maanaam su ma la rawee benn voix sax, bu ci gàttal.
Boo amee 98 kay am 87, mu kam 98.
Voilà.
Yóbbu na lépp affaire bi yéeme la.
Benn voix may jël lépp, député yëpp. Su dee trois députés maa koy jël, bu dee quatre, bu dee cinq, bu dee Dakar sept députés maa koy jël. Léegi man li ma yaakaar mooy loolu c'est injuste. Mënoon nañoo essayer dara, maanaam ñu ni léegi kon fii duñ ko def majorité relative, dañ ko def majorité absolue. Majorité absolue mooy 50% au moins. Boo ko amul doo jël député yi.
Doo jël député yi.
Nga xam ni bu boobaa suñu voté, su kenn amul 50%, ñaar ñi jiitu dañuy dem deuxième tour.
Dañuy dem deuxième tour.
Bu fekkee ni day compliqué, parce que ñun problème xëy na organiser élection dot, surtout que man yaakaar naa am nañ expérience élection, mais bon, passons. Bu fekkee day compliqué, ñu ne léegi kon nañ ko def proportionnel, maanaam su ñu defee ba résultat yi génn, ñu xool ku ci nekk li nga am, nga am nombre de députés yooyu. Bu dee ñetti député la, ku jiitu jël ñaar, ka ci topp jël benn, wala bu dee sept député la, kii jël trois, kii jël deux, kii jël deux. Loolu yaakaar naa panachage boobu bu fekkoon am na, dina mën a yóbbu Assemblée nationale diversité bi ñu bëgg. Bu fekkee ni ci national bi moom am na ñoo xam ne ñoom national rek lañ bëgg a nekk. Waaw, nekk nag position bu baax, parce que foofu 53 personnes lañ fay fal. Foofa nag proportionnel la. Man proportionnel boobu laa yaakaaroon ni moo war a am fee. Ñaar yépp nekk proportionnel. Bu dee techniquement c'est possible, et je pense que c'est possible. Bu ko defee ñay dem assemblée ba dinañu mën a représenter Sénégal, parce que am na ñoo xam ni peut-être benn voix wala trois ñu moo leen manqué, mais am na ñu leen voteel. Ñoo xam ni waroon nañoo mën a am représentativité ci Assemblée nationale. Mais du coup ginnaaw loolu amul, en fait force politique yi ñoom ñooy décider kan mooy dem Assemblée nationale. Parti politique yi ñoo koy décider, coalition yi ñoo koy décider, parce que ñoom ñooy def constitution des listes nationales bi ak liste départementale yi. Ñoom ñooy toog waxtaane ko, wax ni diw ak diw ak diw ñooy dem. Population bi kenn ñëwul ci ñoom ni leen fal leen ma man. Parce que yow man mi par exemple, wala yow su fekkoon da ngaa bëgg a dem ni fal leen ma, yow yaay lijjanti gi sa liste, faaw nga am liste nationale, am liste départementale.
Ainsi de suite.
Te loolu mën naa compliqué. Loolu sax moo jafeeloon indépendant yi di dem de seenug dem assemblée. Donc Demin wi assemblée, yaakaar naa mooy indi problème bi. Man nag kon rupture bi, maa ngi yaakaar ni rupture bi may xaar dëgg-dëgg mooy bu ñu demee assemblée, ñu teel a jublu ci wut loi constitutionnelle bu bees boo xam ni day lijjanti lu bari, parce que bari na lu ñu engagé wu loo xam ni ay réforme constitutionnelle, révision constitutionnelle la laaj. Bu jaree sax ñu defaat beneen constitution, def référendum ni ko Ablaye Wade defoon en 2001. Kon loolu man boobu rupture lay xaar de. Mais li ma gis, man yaakaaruma ni Assemblée nationale dina soppiku de bout en bout, nga xam ni lañ leen sant lépp dinañ ci nekk, lépp gongo. Man gëwuma loolu.
Gongo.
Franchement. Te donte nag bon, ñi ma gis ñu nekk candidat, xam naa ci ñoo xam ni c'est des personnes de qualité. Xam naa ci ñoo xam ni vraiment xam nañu seen liggéey, te yaakaar naa bu ñu demee dinañ ko def. Mais demin wi daal demee na noo xam ne man yaakaar naa ni rupture bañ cay xaar moom mën na ca bañ am.
Mën na ca bañ a am. Jërëjëf, mu nekk lu am solo. Ci loolee itam ci la ñuy des ba tey ci par rapport ak wàllu constitution bi, parce que tey jii nii boo xoolee bépp président bu ñëw bees, boo fexee ba am majorité assemblée, li ngay njëkk a xool mooy nan laay def ba proposer samay loi yoo xam ne tey jii nii dina ma arranger. Boo xoolee ci la preuve rek ak Macky Sall mi nga xam ne nekkoon na fi, ginnaaw bi mu doon waaj a dem, gisoon nga ay décret yoo xam ne nekkoon na ko fi di ko fi signé, di def ay changements yoo xamante ne tey jii nii ñeneen ñi ñëw bees bi ñu dikkee, c'était tout un problème ñu ji commencé liggéey, parce que am na lu ñu leen tegal ci seen kanam loo xamante ne tey jii nii ala budda loo xam ne constitution bi moo ko wax, munoo ci dara. Léegi tey ñoom lan la ñuy xalaat, fexe nañ leen di def ba demaat assemblée soppiwaat seen loi? Est-ce que tey jii nii loolu ñu jàpp constitution bi di ko gomee ko effacé, gomee ko effacé, est-ce que jot ñu sécuriser ko benn yoon de telle sorte que képp ku mën a tee ñëw, que ce soit nga majorité à l'Assemblée nationale, nga minoritaire fa, lu mu ci mënti doon, tey jii nii constitution bi doo ci mën a soppi daal? Est-ce que tey jii tamit jotuñu teg ci ay jéego de telle sorte que lu nu mel dootu amati, ba ku ñëwati ni nga fekkee institution yi, ni nga fekkee constitution bi, noonu nga koy bàyyi?
Mu ngi noonu. Waaw kay, loolu man yaakaar naa ni mooy wax dëgg-dëgg wax ji. C'est-à-dire stabilité institutionnelle ci am réew, constitution moo koy organiser. Constitution bi moo wax institution yi yan la. Nan la, ñan ñoo ko composé, ak institution yi ci seen biir yan relation la ñu am. Donc fonctionnement état, constitution moo koy décider. Donc su fekkente ni constitution boobu dañoo man saa suñu jógee rek dem laal ko, wala ñu soppi ko, wala ñu def ci loo xam ni loolu nag man maa ngi yaakaar ni suñu maam Ablaye Wade moom champion la ci woon. Na ma baal, yàlla na ko Yàlla yokk wér te yàggal ko fi. Mais ay révision constitutionnelle yu dul jeex gis nañ ko fi, ah. Yoo xam ne des fois da ngay gis ni ay ndëgg sërëx la ñuy dugal ci biir. Fi mu ne affaire mandat bii, nga xam ni ba 2024 ñu ngi doon coow affaire mandat. Loolu normalement Ablaye Wade réglé woon nañ ko, ah. Réglé woon na ko normalement. Mais moom it da caa dugaloon loo xam ni moo tax mu wëlbati ko woon ñëwaat moom ci boppam ni day defaat troisième mandat. Ba wax woon waxeet jeeg yooyu yëpp amoon ci. Kii itam ki fi jógee moom itam def en 2016 référendum bi, wax ni nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Léegi ay gaayam topp ko di ko jay, di ko jay ba mu ni mandat bi bokku ci. Léegi mandat bi bokku ci, donc léegi kon lan la woon? Bon bref, loolu débat boobu du ma ci ñëwaat. Donc pour dëggal ni je crois que war nañoo mën a nag stabiliser institution réew mi ba nga xam ni dinañ jublu nag ci liggéey réew mi. Parce que franchement, Sëñ Bamba, man je suis propre franchement gêné souvent. Parce que damay gis ni réew mi dañoo nekk ci détails yoo xam ne wax dëgg Yàlla moo ñu tardeel. Imagine ñun problème électoral, problème mu urne yeeg tout ça, loolu bon, c'est vrai que loolu administration mu ngi koy gérer. Mais nag des contentieux électoraux, loolu man jàppoon naa ni weesu nañ ko bu yàgg. Mais on a quand même eu ay problèmes préélectoraux yu doy waar en 2024. Bon, je pense que xëy na loolu mu ngi suñ ginnaaw, mais en tout cas jublu ci liggéey réew mi sur le plan économique, sur le plan social, sur le plan culturel, éducation, valeurs yi, vision bi ñu wax vision 2050 boobu. Mais loolu liggéey bu rëy la laaj, ku nekk laaj na ci yow nga am ci rôle yow en tant que sénégalais. Mais loolu sérénité institutionnelle la laaj. Mais su fekkee dans un an ou deux dañuy soppiwaat mbir yi ba ñu mën a di xeexaat loo xam ne xeexoon nañ ko ba am ci ndam il y a 20 ans ou 30 ans. Loolu mooy le vrai problème du Sénégal. Dañuy xeex loo xam ni xeexoon nañ ko ba am ca ndam, wëlbati ko di ko xeexaat.
Di ko xeexaat.
Moo tax population bi souvent dañ ciy doyal. Waaw, ils en ont marre quoi.
Bii de moom nangu naa si ay kàddu si ñu bëri, ñu ni ñoom moom Lii mooy seen dernier chance ci politique régime bu bees bi. Nañ toog xaar ba xam, ndax wax dëgg Yàlla seenu réussir au Sénégal. Kon dañuy bàyyi rek avec le temps ñu xool ba xam fan lay mujjee. Di ko santaat bu baax moom Seydina Omar Ba. Dañuy demaat ba tey foofee ci biir Assemblée nationale di pencu ndaw réew. Tey jii nii buñ doon wax ka nga xam ne tey moo fa war a dem nekk député, moo xam ci parti bu mu war a doon, lan moo fa war a nekk li nga xam tey jii nii mooy rôle ak ay responsabilités am ci biir Assemblée nationale? Bu weesoo yëkkati sa loxo nga jékki-jékki yëkkati, xamoo li nga yëkkati la. Tey lan moo war a nekk seen vrai rôle foofee ci Assemblée nationale?
Waaw kay, jërëjëf. Bala maa ñëw ci rôle bi, damay wax d'abord kii dem assemblée nan la war a mel. Man yaakaar naa ni bi ci njëkk mooy na xam boppam.
Ban profil la war a doon?
Kii dem assemblée na xam boppam. Na xam ni sénégalais la boo xam ni histoire Sénégal ak lu bari sénégalais la daal, maanaam intérêt Sénégal moo ko war a soxal. Yow xamal sa bopp, xamal déjà yow yaay kan. Boo xamee ni sénégalais nga, xam nga ni kon intérêt Sénégal nga war a jiital. Ba ca topp nga am ngëm-ngëm. Nit su amul ngëm-ngëm, tonneau vide la rek, coquille vide la. Maanaam dañ koy jëmale fii ak fa. D'ailleurs loolu sax actualité la, parce que am na ñoo xam ne ñii ñu ngi fàq di jóge fañ nekkoon di dem feneen. Loolu ñàkk gëm-gëm la. Te gëm-gëm daf lay yóbbu nga am dignité. Voilà, parce que da nga xam ni te gëm-gëm nag su ma ko waxee, man gëm-gëm Yàlla laa ci jiital. Ah. Gëm naa ni Yàlla ku ko gëm am ay conviction, fëkk du la yóbbale. Donc ku am gëm-gëm la war a doon. War naa doon itam ku xam Sénégal. Voilà, ku xam ni Sénégal tëddee du histoire am, kenn waxu la nga xam date yaag yépp, mais war ngaa xam Sénégal li ko composé. War ngaa xam sensibilité yi nekk Sénégal, yan ethnie la, histoire bi, yan composante ci wàllu diine nan la tëddee, war nga koo xam. Ba bu ñuy voté ay loi ca réew ma, nga mën a jëlaale en compte sensibilité yooyu. War naa doon tamit ku am xam-xam. Bu ma nee ko am xam-xam nag, waxuma ko am diplôme. Parce que loolu ñu bari dañ koy tooñe ñenn ñi naan jàngu leen ak mën leen a lire. Loolu man pour man amul solo. Li am solo mooy nga am xareñu lépp luñ la indil foofa, nga mën a xam liñ la indil lan la, xam lan moo ci sa taxawaay yow, xam yan coppite nga ci war a am, nga ci war a demander bu ko jaree lu ñuy wax amendement. Te loolu dafa laaj technicité. Te technicité nag bokkul ak diplôme. Maanaam mën ngaa am xarañ ci, man jàpp naa ni sax parlementaire yi gën a mag yi Sénégal ma sa am du ñu ëpp diplôme. Voilà, donc loolu ñu waxale ko ci technicité boobu nag. Man li ma seetlu mooy article 51 règlement intérieur Assemblée nationale day wax ci li ñuy wax les assistants parlementaires. Waaye su ñuy débat, kenn du débat ci loolu. Assistant parlementaire mooy koo xam ni par assemblée bi mën na koo wutal député bi, mu di ko jàppale ci gëstu ci domaine sangam wala sangam, di ko ci indil ay information ak ay données ngir mu mën a xam liñ ko indil lan la, ba buy voté mu voté en connaissance de cause. Waaye dañ fay bàyyi article booba nga xam ne lu am solo la, di wax ci article 50. Article 50 mooy immunité. Xoolal ma loolu, maanaam immunité, maanaam Sénégal dañoo am seeni débat yi bopp daal yoo xam ne moo leen ñor. Yéen presse bi nag am ngeen ci responsabilité. Maanaam dañuy wax ci immunité bi, wax immunité parlementaire, wax cee wax a wax, mais assistant parlementaire yi sax tuuti lañ ci wax boo xoolee. Commission technique yi, commission yi assemblée yi, article 24 ba article 49, yaakaar naa lu mat 24 articles da ciy wax. Mais bu ñuy wax ci règlement intérieur, daanaka loolu dañ cay jaar rek jàll, alors que ni mu amee ay ministère, nga xam ni pàcc bu nekk ci réew mi am na ministère bu ko saytu. Noonu la ñu créé ay commission yoo xam ni la ko tax a jóg mooy saytu li gouvernement bi di def ci wàllu yooyu. Donc man nga ni genre miroir la boo xam ne amul benn domaine bu mu bàyyi. Commission, maanaam domaine boo jël nga xam ne am na ministère rek, am na ay commission yoo xam ne ñoo ko war a saytu ci Assemblée nationale, ak ay commission parlementaire d'enquête parlementaire ak yu demee noonu, yoo xam ni bokkul ak les commissions permanentes. Donc loolu li ma bëgg a wax mooy député bi war naa mel noonu ñëpp. Waaye ci lu jëm ci wàllu contrôle par exemple de l'action du gouvernement, loolu man daanaka da ngay gis ni bu ñu defee plénière, nit ñi def ñëw di wax ci tribune bi, loolu rek daanaka nga ciy gis. Mais en fait liggéey bi dëgg-dëgg c'est pas là-bas. Liggéey bi dëgg-dëgg c'est dans les commissions. Te foofu boo amul xarañ gi, amoo dayo bi, amoo xam-xam bi, yaakaar naa ni doo mën a def sa liggéey. Donc loolu daal Yàlla yaakaar ni mooy kii. Te it Député bi it dafa war a libre. Nit liberté dafa am solo ci député.
Mais fii Sénégal, ku la abal bët fu ko neex ngay xool.
Mu ngi noonu. Man nag, ku la abali bët, boo yeggee ba foofa, man ngaa xool xëy na fa ko neex léegi, waaye bu dee fam la xoolloo, gis nga ni lii du intérêt réew mi ba ñëpp xam ko. Yaakaar naa ni boo fa xoolee, man dootuma incriminer ka la fa ka la ko wax, yow laa incriminer, parce que député dañoo wax ni dafa libre, parce que li ñuy wax mandat impératif dañ koy tere, maanaam kenn mënu koo forcer, c'est interdit ça, maanaam kenn mënut a forcer député ni ko voteel nangam. Loolu loi bee ko wax. Mais nag bon, xam nga am na ay pression ci côté beeg yooyu, mais liberté ak indépendance dafa baax ci député. Loolu nag li la koy may mooy, certes dañ laa dugal ci ay liste nga ñëw, mais seetal li ma njëkk a wax. Dama ni nit ki day am gëm-gëm aussi. Voilà, nit ki la indi assemblée, bul jàpp ni moom moo la fi indi en réalité. Parce que politiquement peut-être yéen a bokk camp wala favorable na ci yow ba mu indi la foofa. Mais man dama jàpp ni nit position bu mu occupé, ndogalu Yàlla moo ci jiitu. Voilà, donc seetal Yàlla ci li ngay def, seet ci Sénégalais yi, seet seen intérêt, ba bu ëllëgee nga xam ne lépp dañ koy nettali. Loo fi def rek dañ koy nettali. Bu ëllëgee bu ñuy nettali, ñu xam ne kat diw de, wax dëgg Yàlla, bañ ko tegee fii defoon na la ko war. Te loo kar naa nettali bu rafet boobu rek jar na ko. Nga dolli ci nag sa digganteeg nit ñi, seen àq di nga xam ne da nga ko war a sàmm, parce que voté ba ngay voté foofa dañ koy appliquer nit ñi. Li ngay appliquer, c'est li ngay voté, c'est direct, dafa am influence directe ci dundu doomu aadama yi. Attention ah. Loolu responsabilité bu rëy la. Ñu bari nag boo waxee ñu ne la ci politique lañ ne. Mais politique ak politique demul àllaaxira. Loolu njuumte la. Njuumte la, parce que yow li nga séq ak Yàlla muy tooñ yi ngay tooñ Yàlla. Yàlla am na yërmande joo xam ni loo ko tooñ lu mu rëy rëy, lu dul bokkaale ko, mën na la ko jégal. Waaye nit ñi seen àq te falu di décider ak di voter ay loi, loolu mooy danger bi dëgg-dëgg. Parce que yaa ngi benn loxo boo yëkkati rek nga xam ne yow yaa engagé kon sa bopp bañ voter ab loi, bu dee loi bu bon ñu appliqué ko ay millions yi sénégalais. Loolu ban àq la? Àq ju rëy la. Kon loolu nit ñi nañ ko bàyyi. Lu ma fi wax rek dama koy daal di tënkaat ci nit ki na am gëm-gëm. Am gëm-gëm bu dëgër, gëm Yàlla, tey xool intérêt askan wi ci li muy def.
Ok, jërëjëf. Mu nekk lu am solo lool, nekk message boo xam ne tamit kenn ku nekk si ñun war nga koo jël jëfe ko, mu nekk sa arme. Mooy yow la kan boo toogee si néeg jàkkaarloog sa seetu, nga xoolaat sa aqulaay taala, xalaat itam ni tey jii nii fa nga war a dem ak fu mu mënti doon. Ba si ñun ñi sax toog di jàkkaarloo ak yéen ngeen ñuy dégg, jot na ñuy xam exactement li ñu war a wax askan wi lan la, lan mooy nekk son responsabilité ci toog bi ñuy toog, ndax ñu bëri dañuy bàyyi xel di ñu suivre li itam nekk assemblée. Noonu lay demee, ndax day ay nit ñoo xam ni ñoom ñooy dagg seen i activité voter la ngir à ce que nga dem représenté leen fa ngoon ngir Yàlla war a soli. Képp koo xamante ne si nekk nga fa, nga xool li nga xamante ne si moom Seydina Omar wax na ko, sa aqulaay taala, xool itam yow la kan d'abord, ba li nga xam tey jii nii moo taxoon askan wi yóbbu la foofee ca pencu ndaw réew mi, nga mën koo matal, mu nekk lu am solo. Ginnaaw loolu itam ñu desaat ba tey ci par rapport ak li nga xam ne mooy assemblée bi. Si toutefois suñu borom mooy dogal, joxe benn exemple rek, parce que à chaque fois dañu doon dégg ñu naan cohabitation, cohabitation. Loolu nag buñ koy dégg, c'est parce que opposition ba daa majorité assemblée nationale. Est-ce que tey jii nii bu amee ci sunum réew di Sénégal, mën naa nar a jur njariñ ci biir assemblée? Est-ce que président du amaat ay prérogatives dikkaat jëm ko tasaat wala xoolaat? Lan nga jàpp que ni tey jii nii cohabitation boobu tey war na koo jur ci assemblée, bu dee war naa am wala bu dee am na?
Ok, li ñu gisagum day moom wane na ni suñu fi amee cohabitation moom dina indi blocage moom. Li ñu dundagum laa wax. Nga xam ne ñun ñëpp ko bokk dundandoo, gisandoo ko. Parce que responsabilité bi ma doon wax dafa xaw a manqué ci ñu bari ñoo xam ni dañuy daagaan baatu askan wi. Responsabilité ci kuñ fal dafa am solo. C'est fondamental. Léegi nag techniquement bu fekkonte ni dafa dem ba ñu am cohabitation, ñu ni président bi dafay war a nommer premier ministre ci opposition bi. Loolu moom dina doon loo xam ni lu bees tàq lay doon moom. Ci Sénégal. Te réew yi nga xam ni sax xaw nañ ñoo jiitu tuuti ci wàllu institution wala ñu ëpp ñu doole. Loolu ñoom bu amee dina leen indil crise institutionnelle boo xam ni fu moom fu mel ni France. Bu yàgguloo loolu am na fa. Ba mujj dañoo xalaat benn figure pour premier ministre, ba yàgg ñu bàyyi ko, xalaataat keneen, ba yàgg ñu bàyyi ko. Ba yàgg ñu am une figure un peu plus consensuelle avec Michel Barnier. Man sax loolu Ma waxaale ci ni am na ba am daanaka ay semaines yëguma ko. Daanaka dama xawoon a nekk ci yeneen daal. Voilà, donc pour wax ni man pour man campagne bi warul a jum ci dañuy wut cohabitation. Dañoo war a wut député yoo xam ne même bu cohabitation amul, lu ñu fa indi di ko voter, parce que les séances sont publiques, plénières yi en tout cas c'est public. Yow mi nga xam ne yaa nekk opposition, parce que opposition aussi mënta ñàkk. Nga taxaw ak sa aqulaayu taala, même soo amul doole, boo fa doon kenn sax. Sëñ Abdou Lahad da doon wax ni boobu murid lay waxal ni murid nekk fa benn ak nekk fa junne war a yem ci moom. Mais loolu mën nga koo étendre. Nit ki bu amee responsabilité publique, nekk fa kenn ak nekk fa téeméer war a yem ci moom. Na xool li muy def. Léeg-léeg benn député day weccoo 10 député wala 20 député, parce que taxawaayam moo tax. Donc nañ opposition bi nañ bàyyi dañuy wut cohabitation, nañu wut ay député yoo xam ni li leen tax a jóg mooy Sénégal, li leen ñor mooy Sénégal. Boobu régime bi yëkkatee loo xam ni jàpp nañ ni du intérêt Sénégal, ñu mën a artu wax ci. Yaakaar naa loolu moo ci am solo, parce que régime bi aussi soxla na am majorité boo xam ni dina mën a dérouler li nga xam ni moom la dig Sénégalais yi. Parce que man opposition bi ma tàmbalee gis naa ni teel na lool. Loolu nag sama opinion personnelle la, peut-être ma waxale ko ci. Parce que gisagoo ñu am latitude législative wala latitude constitutionnelle boo xam ne dina mën a tax coppite yi ñu wax ne mën nañ ko indi, bëgg nañ ko indi ci réew mi, ñu indi ko. Donc amaguñu boobu latitude. Donc xaaral bañ commencé. Bu ko defee, buñ commencé ba nga xam ni tàmbali nañoo liggéey ba am nañu les moyens législatifs et légaux, te defuñu la ñu waxoon, bu boobaa nag, bu boobaa yaakaar naa ci la opposition di amee sens. Mais opposition boo xam ni xëy na peut-être jéem a déstabiliser wala essayer yëngal un peu régime bi, xëy na moo tax loolu je pense que war nañ ko moytu. Ak ku ko mën a def nag. Je crois que moi j'ai toujours été de ceux qui dénoncent ñi déstabiliser, parce que du intérêt Sénégal daal. Je pense que loolu man toujours j'ai appelé à ce que peut-être ñu lutte politique mënul ñàkk, ay divergence mënul ñàkk, mais à un moment donné am na loo xam ne Sénégal la, kenn du ko laal.
Kenn du ko laal.
Am réew yu dëgg-dëgg. Boo leen boo fa demee, am na yoo xam ne kenn du ko discuter, kenn du ko wax, kenn du ko laal, parce que loolu mooy réew ma. Boo ko dindee, boo ko nasaxalee réew ma, réew ma nasax na. Voilà, donc kon responsabilité lay woote waat. Ñaan Yàlla it ñu yegg ci jàmm. Def ko ci jàmm te ñëpp delluwaat ci seen yitte. Te réew mi nekkaat ci jàmm.
Réew mi nekkaat ci jàmm. Waaw kay, jërëjëf Seydina Omar. Ba tey ci point boobu la ñuy des ci par rapport ak cohabitation bi, dina am du am, Yàlla rek xam ndax élection yi àggugun sa. Mais tey jii nii am na conflit boo xam ne tey amoon na ci assemblée bi nga xam ne tas nañ ko. Tey jii nii bu amaatee, lan nga jàpp ne moom moo ko waral? Ay propre intérêt politique lay doon, wala lan nga jàpp tey bu ndikkaatee assemblée? Parce que tey jii boo xoolee ñoom ñi nga xam ne tey ñoo nekk ay candidat ci seeni sot, am na benn point commun boo xam ne ñoom ñoo ko nuróole, mooy à ce que buñ ñu yóbbu assemblée, dinañ fa yóbbu projet de loi boo xam ne dañuy teg haute cour de justice. Est-ce que tey jii nii loolu itam dañ koy wax pour politique, wala jàpp nga ne tey jii bu dikkee mën naa nekk source de blocage par rapport ak kii assemblée bi nga xam ne war naa ñëwaat?
Waaw kay, ci haute cour de justice boobu laay sax, c'est très bien nga poser question, parce que en fait haute cour de justice dañ ko waroon a taxawal. Parce que législature bi passé taxawaluñ ko ah. Te dañoo war a taxawal haute cour de justice, parce que am na ci ñoo xam ne ci l'exercice de leur fonction ministre, mënuñu leen a juger ci tribunaux yee. Donc haute cour de justice moo leen di juger. Donc man, pour man, ku mën a am majorité da ngaa war a taxawal haute cour de justice. Pour man, parce que loolu ci attribution Assemblée nationale la bokk. Donc blocage bi fi mu mën a amee mooy bu fekkee ne bon, opposition évidemment bu ñu amee majorité, ñu ni léegi président Assemblée nationale bi ci ñoom lay jógee, ñu ni premier ministre bi ci ñoom lay jógee, dañuy voter motion de censure. Parce que loolu xam nga lan lay doon, maanaam su président falee premier ministre bu leen neexul, dañuy def motion de censure daaneel ko. Tu vois, donc le chiffon rouge là de la motion de censure. Bon, motion de censure nag, bon, am na histoire ci Sénégal, parce que Mamadou Dia, motion de censure lañ ko defaloon. D'ailleurs il avait trouvé que c'était illégal, parce que boobu ñu ngi ci état d'urgence. Senghor dooleel ay gaayam, ñu def motion de censure. D'ailleurs motion booba sax, xam naa ñu bari xamuñu ko, Kër Lamine Gueye lañ ko voté. Parce que les forces de l'ordre, ils ont interdit aux députés, notamment à Lamine Gueye qui était sorti, à qui on a empêché de rentrer de nouveau dans l'hémicycle. Li ma lay wax nii, c'était en 1962.
En décembre 62. Donc bi nga xamee ni donc loolu am na. Lamine Gueye woo ña nga xam ne ñoom la àndal, Senghor doole leen, ñu voté motion de censure. Daaneel Mamadou Dia. Mamadou Dia sax le 18 décembre 62 lañ ko jàpp. Donc tëj ko Kédougou. Bon, loolu lépp histoire la. Donc pour wax ni affaire motion de censure nañ ci def ndànk. Parce que ce n'est pas historiquement du loo xam ne lii lu neex la, Souvenir yi, voilà, du ay souvenirs yu kii.
Souhaitable quoi.
Te it je crois que avant ñuy egg ci motion de censure, Sénégal c'est un pays de délibération, de dialogue, de consensus. Je crois que homme politique yi nañu bàyyi loolu xel, nañu fàttaliku loolu. Et je crois que fi nga xam ni foofa la réew mi jóge ak fi mu yegg si, man yaakaar naa bu doon homme politique yi kese la, kon réew mi tàkk na bu yàgg. Man nag waxuma ay affaire baatin, sëriñ yi ñoo fi ñaan, loolu man lu ma gëm la. Waaye du waxuma sax loolu. Damay wax ni rek sénégalais yi nga xam ne ñooy xëy di gont muy seen réew, ñu bëgg fee nekk ci jàmm, ñooñu yaakaar naa ñoo yor stabilité réew mi. Te ñooñu aussi war nañ leen mën a jàmmal daal.
Man leen a jàmmal. Jërëjëf Seydina Omar, mu nekkoon waxtaanu am solo. Li ñu cëraloon si waxtu jeex na, techniciens yi ñoo ngi ñu def ci, waaye ngeen may ma rek comme ni mu taamu di ko defee saa su nekk, dernier point bi ñuy jeexale actualité lay doon bii nag génn réew mu Sénégal, muy jongante falu réew mi nga xam ne amoon na foofee ci Amérique, ñu falaat beneen bu yees, mu nekk deuxième fois ku nekkoon njiitu réew benn réew dem dellusiwaat dikkaat ñu dénkaat ko réew ma, muy Donald Trump, ñu tabaat ko foofee président ci Amérique. Mu nekkaat coow loo xam ni ba mu fa doon nekk bëri woon na ay coow, bi commencé waat xaar tamit juraat ay coow que ni képp koo xam ne yaa ngi Amérique nekkoo fa, ñu préparer say bagage, nit ñi tiit ña fa nekk tey si tey jii nii boo leen gisee ñu ngi si njàqare mbir mi nu mel. Ban analyse nga siy def rek pour ñu jeexale point boobu noonu?
Bon, analyse bi ma ci def rek mooy démocratie moom mooy loo xam ni dafa bari ay avantages, waaye bari na it ay inconvénients. Inconvénient bi ñuy waxee mooy bii, maanaam man nag du ma dal ci kaw askan woo xam ni dañoo fal ka leen neex, ndax man Amérique, man du ma américain. Donc li ma ci mën a wax rek mooy démocratie moo ko indi woon foofa ci réew ma, mu falu fa 4 at. Démocratie jële ko fa, moo ko fa indiwaat. Loolu nag dafa war am lu mu jàngal peut-être lu mu jàngal ñun ñëpp mooy démocratie kon ndekete du loo xam ni ab modèle la bu abouti boo xam ni da ngay ñëw rek am ko rek mu jeex tàkk. Dootul soppiku, dootul def dara. Sénégal nag war nañoo xam loolu. Parce que am na acquis démocratique yu ñu amoon yu bëree bëri yoo xam ni nguur gi fi jóge am na ci yu bëri yu mu remettre en cause. Donte bilan matériel am baax na, mais bilan immatériel am ci institution yu bëri bëri vraiment amoon na problème. Léegi nag man li may wax mooy ñëw Donald Trump moom, la ma waxoon te Obama laay wax. Ba Obama ñëwee, ñi kontaan di bég naan africains yi nangam na laa leen def leen ndànk. Ab américain la américain yi fal, intérêt États-Unis lay lijjanti.
Lay lijjanti.
Léegi nag bu intérêt États-Unis lëkkaloo ak suñu intérêt, bismillah. Bu tàqalikook suñu intérêt, intérêt États-Unis lay xool. Donc peut-être njàqare bi ci am mooy ñi nga xam ni ñii dem nañ foofu amuñu kayit et tout, waaye dama tàmbali di la wax ni la démocratie, États-Unis c'est une grande démocratie. Am na loo xam ne boo ko fa bëggee mënoo ko def, parce que juge ya nga xam ne ñoo la koy teree def, ñooñu tegoo leen fa sax. Te généralement c'est des gens yoo xam ne ils sont nommés à vie. Nga xam ni ñoom dàquñu dépense, dàquñu dara. Boo fa indee loo xam ne lii constitution États-Unis da koy tere, duñ ko appliquer. Loolu France gee sax loolu fa am. Indi woon nañ fa benn loi sur l'immigration boo xam ni lu ne ñu dugal ko ci, mais biñ ko indee conseil constitutionnel daf ko censuré ba mu jeex tàkk, daanaka la ci des daanaka bëreetul. Donc loolu peut-être ma dalale ko xelu ñi nga xam ne jàpp nañ ni Trump day jël ay charter di leen ci dugal di indi fii. Du demee noonu. Waaw, parce que am na loo xam ni États-Unis la, réew ma la, du politique, du majorité politique, du politique politicienne. Li fondé États-Unis nga xam ne mooy la raison d'être des États-Unis, c'est la liberté. Te donc loolu man je crois que dinañ ko préserver immigré yi nga xam ni nekk nañ fa xëy na te nekk wuñu fa avec des papiers valables.
Ok, jërë ngeen jëf. Mu nekkoon point bu am solo. Amaana liñ naroon waxtaane yëpp yaatu na lool, waaye dañ koy def li wolof di wax naan li duuf si nag yëpp xëju si ci li. Mais wax dëgg Yàlla am nañ mbégte ak kontaante moom dalal ko Seydina Omar Ba suñu plateau, kon ñu tàmm di ko waxee saa su nekk, ndax wax dëgg Yàlla dañuy dégg xam-xam bu leer bu mucc ay boo xamante tey ji nii ku ko taaxeelu da nga si jariñoo. Doon am mbégte doon ko dalal. Xanaa bala ñoo tëj rek ñu daal lay bàyyi nga tàggatoo ak ñi nga xam ni ñoo la doon seetaan, di la waxaat que ni kër gi nam nañ la, soxla na nga ñëw sa président, ndax wax dëgg Yàlla lii rek la ñuy xaar si ñun, day jaadu à chaque fois ñu koy jox askan wi. Ñu bàyyi la nga tàggatoo, Seydina Omar.
Jërëjëf, jërëjëf suñu Bamba, maa leen gën a bég ci jotaay bi. Wax dëgg Yàlla amoon na solo lool.
Yàlla na ko Yàlla gën a barkeel. Te kër gi it Yàlla yokk ko bu baax a baax. Bi ma fi gëjee ak bi ma fi ñëwaatee it, gis naa ni yokk na lool, mu ngi dox.
Alhamdulilah.
Kon Yàlla na Yàlla gën a barkeel. Di la sant bu baax ci taxawaay bi, di la encourager aussi.
Merci.
Ndax di wax ci fond dafa am solo, parce que lu bëree bëri dañuy wax sur la forme, di wax sur les personnes, sur les gens, alors que parler des gens, pour moi, c'est pas important. Bu ñuy wax, nañu wax dëgg-dëgg li njariñ askan wi. Te loolu, wax dëgg Yàlla, yéen a ngi ciy góorgóorlu. Di sant bu baax équipe technique bi yëpp. Di sant ñi ñu doon teewlu ñëpp, di jéggalu ci kàddu goo xam ni gi wax nañ ko fi te jaaduwul, wala ñu waroon ko waxee neneen te suñu xam-xam yeggu ci. Ñu ngi leen ci jéggalu bu baax, di leen sant. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, jërë ngeen jëf. Di sant équipe technique bi nekkoon suñ ginnaaw. Lépp lu ngeen gis ba mu taaru, macha Allah, ngeen mën koo teewlu, ñoom la. Di leen jox dig daje ëllëg, incha Allah. Jërë ngeen jëf.